اقرأ باسم ربك الذي خلق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen baalu àq, di leen baal àq, di rafetlu kàddu yi fi jiitu ci sama ñaari sëriñ yi, di sëñ Fallou nga xamante ni maa ngi moom ñoo fi nekk, muy njiitu daara ji, daara ji ma nekk wala boog daara ji ñu nekk, di sargal lu bari tamit sëñ Alaaji mi nga xamante ni moom la Yàlla dogal sosug daara ji jaare ci loxoom. Moom it ñu ngi koy remercier bu baax a baax, di ko sargal ci kàddu yi nga xamante ni moom la fi yëkki. Mu mel ni man Alsaan laa tudd, Alsaan Samb, di liggéeyee fii ci daara Kokki numéro 2. Thème bi nga wax nag bettee na, waaye xam naa nu jéem rek def suñu kéem kàttan pour jéem a leeral, donte na ko du yomb. Li ma laaj mooy thème boo xamante ni dina jëm ci wàllu daara ak na muy doxe. Thème bi ma xalaatoon nag mooy daara ak defaram ci biir société bi. Loolu laa teewlu woon. Ci biir loolu nag ma séddale woon ko ci ñeenti pàcc ci yi nga xamante ni mënta ñàkk pour daara ñëw si société bi pour mën ko defar. Ndax léeg-léeg dama koy wax sëñ Alaaji, di wax ne man gëw ma ne xale bi dafa war a mokkal alxuraan rek, bu ci paree nekk ci ab ruxam, ku ñëw mu ñaanal la, fu mu toll yéeramtalu, kaamil bu jot ñu ne ko ayca. Kon dafay mel ni côté boobu dese ñoo na xam kon rôlu alxuraan ci biir société bi. Ci biir loolu daara ñeenti poñ yi nga xamante ni mënta ñàkk pour mu àndaale ko ci biir société bi ngir defar ko. Poñ bi ci njëkk mooy science. Foog xam-xam am, foog xam-xam am. Te bu naay xam-xam nag, buñ fi jégee alxuraan dem feneen, mën nañ ko fa bañ a fekk, ndax jëmmi xam-xam mooy alxuraanul karim. Moom la Sëñ Tuubaa waxoon fële ca Masaalikul Jinaan ba muy wax ci wàllu xam-xam naan: wa baadu man tasawafu wa zaamu bi anna maa hum fihi minhu azamu wa zalika dalilu zurun wa kazibun. Kon bi ci jëkk mooy science, mënta ñàkk. Daara defar nit jaarale ko ci xam-xam. Ñaareel bi si topp mooy technique. Fan nga mën a jaar ak xale bi pour li nga bëgg def ci moom nga def ko ci moom, kooku mënta ñàkk, foog moo am. Parce que damay faral di wax ne ku jóg ku ne foog nga xam fa nga jëm fan la, pour boo fa àggee nga xam na nga fa war a toogee. Saa wooy jóg te xamoo fi nga jëm fan la, boo maytuwulee boo àggee fa nga jëm doo xam na nga fa war a toogee. Kon yow miy jàngale foog nga xam ne yii nii dafa bokk ci say matukaay yi nga xamante ni moom nga war a jël pour nga jëmale xale bi fi nga ko bëgg a jëmee. Waaw, question yooyu foog nga laaj ko: fële laa bëgg a jëm, mais yan mooy matériel yi nga xamante ni moom laa war a dajale pour ma mën a ànd ak moom, pour ma mën a jëm, mën a àgg fa ma jëm. Loolu moom mënta ñàkk. Moo tax bi ci jëkk mooy science, mooy xam-xam. Ñaareel bi mooy technique, parce que damay faral di wax ne ñaar yi moom mënta ñàkk, parce que ñaari fi nekk, muy fondamentaux yi ak yi nga xamante ni moom mooy maanaam yoon yi nga xamante ni moom ngay jaar, muy as-sawaabit wa taxayuraat. As-sawaabit mooy fondamentaux yi, mooy saxuwaay yi. At taxayuraat nag mooy yoon yi ngay jaar pour mën a pàcc-pàcc yi nga war a jaar. Parce que sawaabit mooy lan? Mooy xale bi mooy xamoon nañ ko mokkal alxuraan ak yar, yooyu moom du fi jóg. Yi fi maanaam yi changé mooy technique yi nga war a jaar Maanaam formation daara yi, daara ji mën nga mën ko organiser waat, mën ka karo nangam nangam, yooyu dafa bokk ci yi nga xamante ni moom mooy taxayuraat, mooy yi soppeeku. Mais pour ma profité ci balaa minute yee kii, mooy yi ma la waxoon sax mu ñeent yooyu. Bi si njëkk mooy science, ñaareel bi mooy technique, beneen bi mooy alxulux, mooy moral, mooy jikko. Foog ñu jéem a defar jikko yi, parce que tey mënoo wax doomu aadama ba pare génn ci jikko. Jikko dafa bokk ci li nga xamante ni mooy tax xale bi ni nga bëgg mu mel ko, mu mel ko ba bu jógee société bi moo faa toog ni mu fa war a toogee. Bi ko ñeenteel mooy socialisation, mooy foog xale bi tamit nga socialiser ko, maanaam nga boole ko ci biir dëkkandoo yeeg ci mbedd meeg, mu xam ban comportement la fay mën a nekkee. Parce que xale bi mën nga ko jàngal fii ci daara ji, mu mel fi ni nga bëgg mu mel ko, mais bu génnee ci mbedd mi du mel noonu, parce que da nga ko jàngal lan mooy socialisation, naka war a nekk ak yaayam, naka la war a nekk ak papam, naka war a nekk ak ku ko mag, naka la war a mën a nekk ay rakam. Yooyu bu fa jógee tamit xale bi dootul, maanaam du xam fi muy taxaw. Yii laa wax ne manta ñàkk pour mu nekk ci xale bi, yi bokk na ci yi nga xamante ni dafa taxoon a jóg Alxuraan pour mu ñëw defar ko. Yooyu tamit bu fekkee yow en tant que jàngalekat da ngay jàngale te bàyyiwoo ko xel, mën nga former keneen ku dul ki nga bëggoon a former. Parce que Matar Seck Mboro day wax ne société bi bu yàqoo, ñeente ñi ñoo ko yàq, muy ki ni jàngal te yaruñu ko, ki ñu yar te jàngaluñ ko, borom xam-xam bu bëgg a feeñ te heure feeñam jotul, waaye itam ki nga xamante dafa génne ci daara ji amul daa. Mu ne daara ji amul daa, boo fa génnee mën nga faa génne ak diplôme, waaye doo fa génne ak Yàlla. Kon loolu dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax. Xam naa sëriñ bi kaddu yi du mën a gudd yenn guddi yi, waaye rek loolu laa tànnoon pour waxtaan ci. Xam naa ne bu ñu amoon beneen temps dinañ ko gën a yaatal bu baax a baax, waaye bette gi mu bette xam naa moo tax ñu tënk ko noonu rek. Ñu ngi jégalu bu baax a baax ci kaddu yi, jégaluwaat sama ñaari sëriñ yi nga xamante ni maa ngi waxee seeni kaddu. Ñu ngi jéggalu. In uridu illa al islaha mastataxtu wa ma tawfiqi illa billah wa aqulu xawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wasalaamu aleykum.
اقرأ باسم ربك الذي خلق.